Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, mbooleem koo xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ci lii. Yàlla dogaloon nag ñu toog ak tey kenn ci njaboot ak Serigne Cheikh Ndigal Fall, ibnu Serigne Cheikh Fall Baye Góor, ibnu Serigne Mourou Sa Fall, ibnu Maam Cheikh Fall, muy kenn si ñun nag. Yàlla dogaloon mu teewoon fii, ñu am ay baat yoo xamante ni dañ ko bëgg a jëmale ci moom, di ko laaj maanaam lan mooy doxalinu Baye Fall. Question boobu la ñuy njëkk a jël, maanaam jëmale ko sëriñ bi. Sëriñ bi nag di sàkku nga leeral na ci lan mooy doxalinu Baye Fall ak maanaam nan la Baye Fall war a doxee. Ko suñu Moussa, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, rawatina mbokki jotaay bi ñu toog ci Cheikh Ndaw Baye Fall nag xam naa ni du yomba wax, waaye dina yomba misaal ba taalibe yi yokk ci seen jëf. Kenn niñ ko xamee mooy topp sëriñ bi ci ak taalibe, muy sëriñ bi nga yaakaar, te it di diglu ay ndigalam ci ak taalibe, di jëf ci bun la sante, ak it di jëf ci bun la santut ci sëriñ bi ci lu baax. Te it dañuy dégg ci suñu kilifa ñu wax ci lu bari ne ab taalube, rawatina doomi ku ñuy tudd di tudd baayam muy doomi soxna, lim war a fonk mooy teel a dem ca daara ja jàng alxuraan, teel a dem ca daara ja tërbiyewu. Buñ fa jógee it ñu yóbbu leen ca seeni kër baay, ñu tarxee leen ban mel lañ war a mel. Loolu li ñu ci sumb mooy bëgg bu nu fa taalibe yi fekkee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga di fa ay jawrin, lañ yaakaaroon ci ñun ñu mat ko, wala buñ ko matutit dinañ gis ci ñun loo xam ne Cheikh Ibra ko def ci ñun, waaye ñoom doy na leen ci ñun. Li nga xam ne mooy li ñu suñuy waajur di def loo muy man gi ak tële gi ci buñ koy jéem, mooy boo def Baay Faal da ngay baaxoo teel a dem ca tool ya. Boo demee ca tool yaat ngay def na nga xam ne noonu la taalibe yi def, naka noonu boo àggee ngay bay tey góorgóorlu tey sàmm ndigal. Li nga xam ne ñoo ngi ko fi xam jamonoy Sëñ Moodu Musaa ba tey muy tooli àllarba, nga di ca dem te bañ a wàlle ne yow ab sëriñ nga. Li nga xam ne moo fa nekk di nga xam ne nit ñi ñoo ko warloo, nga di ko def sa diggante ak ñoom, ndax yow mi sëriñ ba ab taalibe dong nga ci kaw say kilifa, waaye munoo wàcc lenn lu ab taalibe. Waaye la tax ñu naan la sëriñ, da ngeen a doon ay njiit. Njiit yi nag dañ leen a def ngeen di xamlu, di xamle ci taalibe yi ngir jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo leen boole ak taalibe yi. Loolu daal moom xam nañ ko ci Baay Faal, xam ko ci li ñu sëñ bi di sant, xam ko ci li nga xam ne moo nu bàyyi ca tool ba. Li nga xam ne moo nu bàyyi ca tool ya mooy di jëfe ndigal, di bàyyi ay tere. Nit nag li nga xam ne du ko wàcc mukk, fi yëpp ki la ko war a wax moo la koy wax, ci moom rek nga koy dégg. Waaye boo ko noppee dégg ci moom, dootoo ko dégg ci keneen ku la yilifut. Kon nag yàlla nañ ko yàgg a dégg ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Daal lañu amoon ci kàddu yi luñ ci waxtaan.
Waaw, bala ñoo tënk ñu ngi tuub bu baax, ndax question boobu yaakaar naa moom ëmb na lépp, ndax boo dee seetit daanaka doxin boobu moom bu ko Baye Fall jëlee keneen ku dul Baye Fall.
Moom sama borom mën naa dimbale ba.
Waaw.
Maanaam na nga bëggee maanaam sa dund barkeel ak sa ëllëg lépp jag, xam naa yaakaar naa boo doxee noonu dana baax. Ci biir loolu Sëñ Moussa tamit nga xam ne moom ci la ñuy tëjee. Nga xam ne daanaka doon na loo xam ne tamit da nga koy sàkku, ndax léeg-léegi nga gis nit melukaan woo xamante ni dañ koy woowee Baye Fall tey, daanaka boo dee seet kaw ga rek ay mel noonu, waaye biir gi boo dee seet lépp ayib lay doon. Ñuy laaj tamit maanaam lan moo war a nekk melukaanu Baye Fall nga xamante ni personnalité beeg maanaam quantité beeg qualité bi ak dignité bi lépp day teew, maanaam nan la Baye Fall war a comportement ak bu dee wax ñu xam ne kii ab Baye Fall la. Waaw, ndax maa ngi tuub bu baax, ndax bés lu mel noonu dal na ma ci coono Mbàkke Tuubaa bi rek. Waaw, ma te booba su lu moon loo xamante ni mën naa wane ne lii Baye Fall la. Te damaa wax rek maanaam mu ne ma yow xanaa Baye Fall nga. May laaj ndax kon Baye Fall kon ci wax sax ndax Baye Fall kon da ciy feeñaale kon sax waaw.
Waaw, loolu de niñ ko mën a xamee moom yoonu sëriñ bi daa yaatu, waaye ki du tub Baye Fall sax may dégg ci mag ñi ñu ni sëñ Baye Falloo Njaay dafa doonoon lool jàmbaar ak ñeneen ñi mel ne ñoom, te fekkoon ci sëriñ Cheikh Mbacke ci liñ tuxale ci mag ñi. Waaye jëmmi ab Baye Fall moom li ci gën a am solo ëpp ci ab taalu bi mooy bu la nit ñi fekkee fekkinu nañ la xamul nga di Baye Fall, dinañ laaj loo doon. Waaye ab Baye Fall moom li ci ëpp solo léegi sëriñ bi leeral na ci lu bari, ndax booy dugg ci kër Cheikh Ibra bu mel ne sëñ bi dimbalee nañu lu bari loo xam ne fi mu ne dañ koy gàccoo ba martaba la ci ñun, ku ko solut sax wala meloo ni soo melokaan day soppi ko mbaa nga wéet. Léegi nag li ciy rafetal gi mooy ab Baye Fall dafa war a sëlwise, ab Baye Fall wërta taq, ab Baye Fall wërta doon koo xam ne ku ko gis xeeb ko, ab Baye Fall wërta dëkk yalwaan, ab Baye Fall war naa doon koo xam ne nit ñëpp koo gis war naa am ci moom cofeel ngir jëmmi Cheikh Ibra. Ndax loolu mooy li nga xam ne moo ne fi ba te it li nga xam ne moo di koor gi nga xam ne dañ koy def, togg gi ñuy togg ndogu du maanaam loo xam ne bu doon ñaari weer it danañ ko mën, waaye du maanaam loo xam ne dañ koy def ci kaw ngóora mbaa dañ koy def ci luñ mënut. Ndax heure fu ñu fekkee ca weer wa bu ñëwee bu soob Yàlla dinañ ko doxale niñ ko war a doxalee, waaye bu weer wa jàllee boo dikkee ci suñuy kër ñun ak nit ñi ñong ñooy yem. Waaw, kon loolu ndimbalu Cheikh Ibra la rek. Waaw.
Waaw, loolu tamit li taxoon ñu koy laaj mooy démb rek damaa dem Dakar, maanaam gis benn waaju moom la jàpp boppam bokk. Di laaj benn mbokk taalib ba sonal ko lool. Bi may jàll noonu rek laa dégg mu ne Baye Fall yi kenn mënut a mucc ci ñoom. Loolu moo sabab loolu. Tey maam nan jàpp ne yëfi moom doonu ne ñooñu doxee noonu rek ñoom ay Baye Fall lan. Baye Fall daal moom yaakaar naa li sëriñ bi wax nii moom nan leer murid yëpp. Baye Fall daal mooy kii jëfe ndigal de mooy tandiku tere. Doonu tamit koo xam ne nii lu mu war a jëfandikoo lu ne day maaj daal doog ko am. Waaw, Sëriñ Moussa nag ñu ngi lay sant bu baax ci leeral gi. Di ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra lépp loo xamante ni nam nañ ko sunu dund lépp jëm Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, sama borom jàppandi lépp. Sëriñ bi defal nu riddan wa rahmatan lil alamin billahi badi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Lii mooy waxtaan wi leen Serigne Moustapha Fall doon defal mu Serigne Cheikh Ndigal. Képp ku ko bëgg a seetaan mën ngaa dem ci YouTube bi, boo bindee Serigne Moustapha Fall da nga gis waxtaan wi mu ko doon def ci mbiram Baye Fall, nan la war a mel ak ay ci melokaanam ak ci doxalinam ak ci jëfam. Bon ñu leen di siyaare yéen ñëpp di leen balu àq te di ñaanal sëñ bi suñ borom may ko fanu gudd ak wér-gu-yaram. Ki nga xam ne moom la seqoon a waxtaan yi mu koy laaj muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor, sëtub Baye Cheikh Ndaw, di Baye Fall bu bëgg Serigne Touba dàkkamtelam di wakkaanaa xan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.